Moo neex sopp Fallu moo neex gëm Sëñ Fallu moo neex sa lépp day faleere.
Sëñ Fallu Yaa di sang su sooda Fallu yàgg nga daas ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëñ Fallu Sëñ Fallu Bëgg Fallu moo neex leer na gaa yi ndax neex kuy bëgg Fallu wanewul Fallu jar na féete.
Sëñ Fallu Yaa di sang su sooda Fallu yàgg nga daas ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëñ Fallu Ma jaxle Fallu lay woo ma soxla Fallu lay woo saa yu ma woowee Sëñ Fallu am ci ndam bu leere.
Sëñ Fallu Yaa di sang su sooda Fallu yàgg nga daas ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëñ Fallu Sëñ Fallu Ma jaxle Fallu lay woo ma soxla Fallu lay woo saa yu ma woowee Sëñ Fallu am ci ndam bu leere.
Sëñ Fallu Yaa di sang su sooda Fallu yàgg nga daas ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëñ Fallu Abdou Salaam Ne leen ko ngalam bi sooda ngi lay siyaare.
Loxo ca Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Wax leen ko ngalam bi sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Yàlla jox nga ne lu ku ko neex jox na ko Fallu laaw.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Su ngeen ma woyloo nag da ngeen di woy ba ñëpp aw. Zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Yàlla jox nga ne lu ku ko neex jox na ko Fallu laaw.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Walay bëgg Fallu yi maa leen ñépp wér a wér.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Walay bëgg Fallu yi yéen raw ngeen bu wér a wér.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Na jàpp Sëriñ Fallu bu baax ki nu am kenn amu ko.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ne nu ki nu am kenn amu ko te li mu mën kenn mënu ko.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ne ki nu am kenn amu ko te li mu mën kenn mënu ko.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Mara Aminata Lo ki nu am kenn amu ko te li mu mën kenn mënu ko.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ki bëgg Fallu jógal taxaw taxaw ca kaw maa bëgg Fallu.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ku fi bëgg Fallu jógal taxaw wax ca kaw maa bëgg Fallu.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bay baaxe maa bëgg Fallu bëgg Fallu ba bëggaale sax ku bëgg Fallu.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Dama bëgg Fallu bëgg Fallu ba bëggaale sax ku bëgg Fallu.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ndax bëgg Fallu nga mel la bëgg Fallu leneen la.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Ndax bëgg Fallu assurance la bëgg Fallu gàllaaj la.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bëgg Fallu bul jaaxle bëgg Fallu doo daanu.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bay baaxe nga mel la bay baaxe leneen la.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Bay baaxe assurance la bay baaxe gàllaaj la.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëriñ baaxe jant ngay doon coow coow ngay sore.
Ngalam ni sooda ñoo ngi lay siyaare.
Sëriñ baaxe jant ngay doon coow coow ngay sore.
Ngalam
Borom Dar Salaam Cheikh Anta Mbacké borom Dar Salaam Cheikh Anta Mbacké borom Dar Salaam Cheikh Anta Mbacké borom Dar Salaam jarama maam Cheikh Anta Dar Salaam yaatal na bi digal Bamba Dar Salaam ku yàggal maam Cheikh Anta
Daaru Salaam.
War nga sax ci sant Yàlla.
Daaru Salaam.
Xéwal gaa ngi Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Barke baa ngi Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Bamba fi sotti barke.
Daaru Salaam.
Muy wala ngaan ma Mbàkke.
Daaru Salaam.
Ñu dem ci borom Gaawaan.
Daaru Salaam.
Moo rakk Bambay jaamam.
Daaru Salaam.
Jam say la jambaati.
Daaru Salaam.
Looloo waral moom Xaadim.
Daaru Salaam.
Yal nañu Yàlla féewaleeg seytaane te boole ñëw Cheikh Anta fil jinaani. Déglu ma wax la la xewoon ca Gasasi ba Bamba liggéeyee ba ñibbisi mu ñetti fan ci weeru diggu Tabaski su keroog ñu naan ko jaari Mbàkke wallaahu yadoo ilaa daari salaam la Bamba dal ñëpp ne mu dooni malaam keroog la Bamba sotti géeju barke Daaru Salaam wala ngaan jëm Mbàkke fukki nag ak ñaar ak bi ba Mbuur la Sidi Andarandi jox ko Bamba. Dañ dem ci bâche bi. Yaa njëkk fan seen mbir ci seeni askan jébbal Sëriñ Tuuba juróowuloo kenn. Yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekk Sëriñ Tuuba Cheikh nee naa la gongo. Cheikh Anta Bamba la bëgg moo la takkal médaille baati amul ku koy tekki ku dul borom kun. Bismillahi may door Daaru Salaam sant ay bayit door
Daaru Salaam.
Takk mbër mu gën buur
Daaru Salaam.
Sidi Anta Gaawaan
Daaru Salaam.
Daaru Salaam bakku leen
Daaru Salaam.
Yéen a neex Bamba yéen
Daaru Salaam.
Bamba leen bëgg yéen Bamba bëgg borom Gaawaan
Daaru Salaam. Daaru Salaam.
Bul aw may ma ko may jërëjëf ak yow Daaru Salaam bi dama bëgg waa Daaru Salaam déglu ko. Bismillahi may door sàcc ay bayit joor tagg mbër mu gën buur Sidi Anta Gaawaan Daaru Salaam bàkku leen yéen a neex Bamba yéen Bamba leen bëgg yéen Bamba bëgg borom Gaawaan. Waaye ku déglu Yàlla nga fekkee déwén wala ma arrêté. Daaru Salaam bàkku leen yéen a neex Bamba yéen Bamba leen bëgg yéen Bamba bëgg borom Gaawaan. Daaru Salaam mooy chance Daaru Salaam mooy xaas yéen a am këram am jàmm am dërëm am barke te yéen a moome yéen waa Daaru Salaam yéen a bëgg Bamba ba mu jeex. Am na ko ne ma li nga wax léegi dama ne ko maa ko wax. Yéen a bëgg Bamba ba mu jeex Yàlla fees seen bànneex yéen a fi njëkk doon Cheikh Cheikh Anta borom Gaawaan mu ñoroy ci Ayubu baax ba mel ni Yakubu Cheikh Anta yow la Yàlla jox taar far nga wutu Muxtaar bu Yàlla Yàlla yokk leeram te sàmm aw njabootam Daaru Salaam. Léegi nag li gënoon tax nag sañ moon bañ a ñëw woy bi bu tollee foofu dama naan ku dem ma dem ku demul ma dem ndaxte suuf su sell sa gi moo di Daaru Salaam. Tànk oto beeg koy teg rek moo tax Mbàkke nag ñu ñaanal way yi ñuy way Sëñ Tuubaa ak waa këram kenn xamul dafa yéeme. Way leen yomb na Mbàkke ndax lépp dëgg la waaye nay dëgg rek. Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga fi yàgg am gërëm biir ak biti. Yàlla nga am nuurul jalaal, Yàlla nga am nuurul jamaal, Yàlla na nga yor siirul kamaal, leeral te leeral Cheikh Abdoul Baaxe.
Yal nañ fi am sutura gu law, tawfeex bu farlaaw Cheikh Abdoul Baaxi, gudd fan ci keppaaru bànneex, xewal ku dul jeex Cheikh Abdoul Baaxi. Yal na nga raw ña daa janoog Rasuul, yal na fi liggéey ba am wusul, ba def xaalifatu Rasuul. Yal na nga kawe Cheikh Abdoul Baaxi, yal na ngay kawe ni jumaay Tuuba, yal na nga leer ni lampam ba, yal na fi am ndam màggalu Tuuba, yal na nga jiitu ñëw Cheikh Abdoul Baaxi. Man soobu naa ci géeju baay baaxee.
Maag yow.
Tabbi nañ ci biiram Sëriñ Sidi Mbàkke.
Maag yow.
Soobu nañ ci géeju Sëriñ Sidi Mbàkke.
Maag yow. Kay.
Waa Afia, sëñ Sat bu jërëjëf, waa ñu àq liñ fi jàng yëpp nag, addiya ji bari na. Waaw, ñu koy tuub bu baax, jërëjëf, jot nañ ci xewal gi bari na. Waaye nag comme que dañ maa jàngaloo, dañ may fay, moo tax ma am fulla, luñ ma jox ci ay weccit ma joxe ko. Dama bëgg ñu fay ma. Fay bi mooy guddik maam Cheikh Anta, Yàlla du ñu tas yaakaar. Sëñ Afia laa bëgg ngeen dogul ko, Yàlla dolli ko ay teraanga fa mu ne.
Yal na Yàlla doon leeram.
Ndax ñun kat Mbàkke moom rek la am. Keroog ba ñu sëñ Muntaxa recevoir ma ànd ak sama rakk yi, ndax ma ne luy sa yitte, ma ne ko jóge ba Ndakaaru ba Touba ndax yitte bu rëy. Mu ne ma waxal ma dégg. Ma ne ko sëñ Afia laa bëgg Yàlla di ko dolli xewal ca fa.
Ki la def ni nga mel.
Mooy sama yitte, dogul ñu ko ci bis. Jërëjëf Mbàkke.
Njoogu jërëjëf. Kon li ci des ba le 24 rek day ñëw.